Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum mbokk yi. Tey nag dama ñëw pour waxtaan ak président Macky Sall. Di ñaan vidéo bi aussi ngeen partagé ko ba su ko mënee jot sax mu jot ko. Macky, démb bi nga recevoir yi Diomaye ak Sonko, bi nga accès ci Diomaye, ndeysaan, maa ngi la gis, tu avais un grand sourire, mais bi ci Sonko tegoo ba nga war ko nuyu, gàcce rek moo la jàppoon. T'étais tellement gêné ba mënoo sax taxaw benn quelques secondes ak Sonko. Et c'est normal, Macky, yaa ko liggéey. Léegi loolu, Macky, lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar, Macky Sall? Macky, ñun Sénégal may nga ñu woy boo xamante ne du mës a fay ci kaw suuf. Keroog bi ñu amee suñu victoire fii, te victoire bi ndeysaan am nañ ko, mais à quel prix, Macky? À quel prix lañ amee victoire boobu? Ay nit dee nañ ci, ñenn ñàkk seen alal, ñenn ñi jëli ci naqar ba tey ñoo xam ne duñ ko fàtte. Man des fois dama toog xool xool situation ma ne ñun gañe nañ, mais ni suñu victoire bii dafa laal naqar, loolu gàcce, ndax bu ñu xoolee ñi ci dee rek, loolu naqar la bu dul fàtte. Nga ne déet, geesu ci gàcce bi. Gàcce bi mooy lan, Macky? Macky, ñun Sénégal kenn xamee woon jëf yu bon ak jëf yu ñaaw. Ñu monde entier dañoo amoon image bu rafet, Macky, mais Macky, yàq nga suñu image. Te li gën a garaaw ñëwagul de, mooy CPI. Man dama naan dégg dëkk yi def génocide, ñoo ñu naan dem CPI, ñi nga xam ñoo rey ay 1 million de personnes ci génocide, ñoo ñu naan dem CPI. Mais ñu dem ba ñun Sénégal, ñun Sénégalais, ñu naan le pays de Sénégal dem CPI. Macky, dañoo gàcceel. Macky, Macky, may nga ñu woy boo xamante ne du mës a fay ci kaw suuf. Te woy bi nag mayoo ñu ko ñun kese de, may nga ko sa bopp, may ko sa soxna ak sa njaboot. Te pourtant Macky, lii yëpp waroon mënoon nga ko éviter, mais nag c'est normal, parce que boo jëlee ñoo xam ne kenn baaxu ci, nga teg leen ñu nekk sa entourage, ñoo xam ne duñ la wax dëgg, ñoo xam ne déjà sax bëgguñu la, ndax buñ la bëggoon lu la nekk di la conseiller yenn yi. Yow tamit nga dem ci ak sa orgueil, Macky, nga nekk nit koo xam ne yow da nga naan yow da ngay régler, yow ku la tooñ wala loo gis loola neex yow, maanaam li nga bëgg, Macky, danga koy am par force. Te ndeysaan li naan soxna ju baax dafa baax si nit. Macky, ki la njëkk lor mooy sa soxna, musutaa jàppale, ndax bu la jàppale woon dëggantaan doo agsi fii. Dina gis ngay def yenn ñii sax mu ne la déet sëñ bi, taxawal. Mais sa soxna mooy ki njëkk def ay ñaawteef, au contraire que yow yaraan jéem rectifier ay tiir, fekk c'est trop tard. Te pourtant Macky, ñun bañ lay fal, dañ la faloon parce que dañu amoon espoir ci yow, ndax ki nga xam ne yaa ko fi uti woon ku ko dafa yàq réew mi, xam na boppam. Ñu yaakaar ne yow boo ñëwee di nga xaw a defar suñu réew, di nga ko defar sax, parce que espoir moo tax ñu fal la, Macky. Macky, nga ñëw gën a yàq Sénégal. Macky, da nga yàq Sénégal à tel point que Macky, yàq nga jikko yi, yàq valeur yi. Macky, Sénégal ngay gis li gën a garaaw, man gis naa ko, médecin def erreur médicale ba nit ki dee, du mujj fenn, du grave. Homme di jàpp nit dóor ko ba mu dee, du mujj fenn. Ñi nekk ca justice ba ñoom ama problème, nit jaay ko doole, ñaf ko ci kaso bi, fàtte ko fa. Lépp ci marum jaay doole, te lépp Macky sa nguur la gën a feeñee. Gaa ci yeneen nguur yi amoon na fa, mais sa bos la gën a feeñee. Macky, Sénégal ngay gis nit jël sa alal ci sa nguur, nit jël sa alal, du mujj fenn, di la jaay maatay teg ci.
Nga dem police, ñu naan la waaw, boo fi amul bras long, soo amul ku ne ca kaw ak non. Sénégal du vrai n'importe quoi moo fa am. Lu garaaw, lu yéeme. Macky, nga bàyyi héritage pour Sénégal, te pourtant Macky, ñu jiw ñu la loolu, dañ la dénkoo dara. Macky, defaral ñu suñu réew. Macky, nga jël suñu réew yi yàq ko yaxet. Yaa ngi dem nag, te ku la gis xam ne au plus profond de toi tu as honte. Naqar mi ngi lay bëgg a rey. Voté nga sa amnistie nag, xamaguñu ñun amnistie bi fu mu mujjee ak yow, mais pour l'instant yaa ngi dem yóbbaale li gën a garaaw loolu lépp, muy àq. Ndax Macky, ñenn ñi mer nañ di génn di manifester seen mer, mais am na ñoo xamante seen biir kër lañ toog am naqar. Macky di la muulu, Macky, ñii di la ñaanal, dangay dem ba gis ni naan kii Yàlla na dee. Te pourtant Macky moo ne bañ a àgg foofu ak yow. Macky, yow sénégalais nga, amoo droit, sénégalais amoo droit def lu bon. Macky, du suñu culture, kenn jàngaluñu loolu. Mais Macky, danga jël dëkk bi yàq ko tellement doo comprendre. Sénégal fépp a yàqu, fépp a yàqu, doo comprendre. Yow man ki ñëw war a defar benn instant, yërëm naa ko, parce que tamit dafa nar a diriger population boo xam ne dañoo dëgër bopp, population boo xam ne dafa dem ba yar amatu fi Sénégal, yar amatul Sénégal, parce que dañ dem ba mujj gi nit ñi dañuy dund dund yenn frustration ba dañuy bëgg di fajal seen bopp. Te réew bu demee ba àgg foofu muy c'est fini. Yaa ngi dem nag Macky, mais baaluñu la li ñu def, baaluñu la ko. Ndax ñi nga xam ne ñoom lañ boom ci manifestation yi, ils avaient le droit de vivre, mais déedéet Macky, nga boom leen pour sa bànneex ak sa bëgg-bëgg bopp, mu jural lan tey? Amoo ci benn ndam, au contraire gàcce rek nga ci jële, gàcce rek nga ci jële. Te nag faaw ñu def justice de, parce que lii dafa war a servir de leçon aux autres pour ñu xam ne réew dafa am ay charte, am loi, loi dañ ko war a appliquer. Sénégal loi dañ leen voté, mais kenn du leen appliquer, wala boog du leen neex lañ koy appliquer, te loolu du réew. Macky Sall yàq suñu réew, Macky yàq suñu réew. Te xaw ma ñenn ñi de, mais man sama genre ñi nga xam ne xëy na ñàkk nañ seen waajur wala seeni doom, du la ko mës a jéggal, parce que Macky, tu es allé trop loin et la douleur est trop profonde. Duñ la ko baal de, parce que Rasulullah duñ la ko baal. Dégg naa nag démb Jomaay di lu nuyu naan la naka yaram bi. Bu dee danga feebar, man sa feebar leen rek la ak lu mu ci mënti doon, naqar bokk na ci ak gàcce mi yaa ko teg sa bopp. Wolof Njaay nee na nag bu ndox tuuroo an bàq moo ci des. Macky, tu as fait des erreurs, il faut reconnaître tes erreurs et assumer les conséquences. Pour une fois dans ta vie, essaie d'être une personne, essaie d'être un homme koo xamante ne tu reconnais tes erreurs ba noppi tu les acceptes. Doxalal yoon, ñi la wër def ñaawteef yépp, jëlal seen dossier nga jox ko Jomaay, bu fekkee yow bëgg nga lu ndaw Sénégal. Parce que tamit faaw yoon def liggéeyam. Da ngeen ñu tooñ, da ngeen ñu naqaral, faaw yoon def liggéeyam. Macky, yaa ngi dem nag, man moom du ma leen a bonne chance, franchement parler, ndax tu le mérites pas. Bon vent rek laa la mën a wax. Wasalaam.